Ndimbal ak yërmande mbokk la gën a yittewoo. Ñii ku leen mën a seetaan yittewoo. Dimbali ko yaa ko tane, xool ci tawat bi mu amee.
Suma sañoon yaay booy ne lee duma dal ndax sàkkuwuma ko, waaye buur Yàllaay tege nattu ni moo ma ko teg, li ma waar mooy ma nangu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yow mbokk mu tedd mi seetaan sama vidéo bi, Pape Niang Social ngay jàkkaar lool. Ma toog ak xale bi nga xamante ni ma nga jóge fële ca diwaanu diggante Kaffrine ak Mbirkilaan ci dëkku àll yi. Way juróom bu góor jaaxle na, ay mbokkam jaaxle na ak li nga xamante ni moo dal seen doom ji. Daw nañu nag ba sonn, waaye fi mu toll nii li nga xamante ni moo mën a rawale seen bëtu doom ji ba nu jotaat ci moo di 33,000, 165 000, ngir ñu mën a opérer xale bi, tàggale ko fitna bu metti bii nga xamante ni moom moo ko dal. Muy sàkku ndimbal ak yërmande. Xale bii nag nekk na nit koo xamante ni ku bëgg boppam la, te it ku gëm ay mbokkam la, waaye ku nangoo jàng la. Njàng bi nga xamante ni mi ngi koy jàng, les 10 premiers rangs musu ko génn. Kon nag sunu ko jàppalee ba mu tàggalikook lii nga xamante ni moo dal ci kawam, Yàlla suñu borom mën na koo def kilifa ëllëg su màggee. Maa ngi lay ñaan, yow mi nga xam ne yaa ngi seetaan vidéo bii, donte ni 200 nga yor mbaa 100, bul ko xeeb, xam ne avenir la ñu toogal. Avenir koo xamante ni mën na nekk ëllëg lu nekk, waaye mënu ko nekk lu dul yéen da ngeen ko jàppale mu subir li nga xamante ni mooy opération bi nga xam ne mi ngi koy xaar foofee ca diwaanu Kaffrine ngir mu tàggalikook fitna bi. Naam, 33,000 bari na lool ci koo xamante ni amul, waaye néew na lool ci koo xamante ni am na ba doyal. Waaye nag bari na bariwul ci ki nga xamante ni day taqale rek, tey jël ay dërëm ak i ñaar dërëmam di ko teg ci loxo Pape Niang, mu di ko dajale ba mu toll ne nga xamante ni noonu lañ ko yittewoo, ñu teg ko ci seen loxo ngir ñu gaaw rawale xale bii. Na nga def?
Maa ngi rek.
Noo tudd?
Mohamed laa tudd.
Mouhamed, ñaata at nga am?
16 ans.
Ban classe ngay def?
Cinquième.
Cinquième ngay def, cinquième primaire wala secondaire?
Secondaire.
Ah, ndax yaa ngi jël ay notes yu baax?
Waaw.
Bii passé ban note nga am?
Deuxième laa jël ci compo.
Deuxième nga jël ci compo?
Waaw.
Allahu akbar. Lii nga xamante ni moo la dal lan la?
Lii de daa yàgg si man, ndax lii dafa lii woon ba yàgg mu jékki-jékki rek néew bu baax. Léegi ma ñëw wax ko sama papa. Léegi mu ñëw ne dañuy yóbbu Kaffrine, fekk amuñ xaalis, amuñ dara. Léegi ñu defa ñu ay analyse ba pare, léegi ñu ne dañ koy opéré, laaj ñu xaalis bu bëri te mënuñ ko fay.
Mais li nga xamante ni moom lañ leen laaj muy 33,000, wax dëgg Yàlla, tey jii su ngeen ko amul, nga yaakaar ni bët bii du la gën a sonal?
Kay dana ma sonal kay, duñ ko amul kay dana ma sonal kay.
Mbaa du la yàqal sa jàng?
Dana ma yàqal sama njàng kay.
Lan ngay wax ñi nga xam ne ñi ngi lay seetaan ngir ñu mën la jàppale ci lu mu gën a gaaw te Yàlla rek tax?
Xanaa ñu dimbale ma te Yàlla tax, lu waay am rek dimbale ma te Yàlla tax.
Lu ay am dimbali ma te Yàlla rek tax mooy kàddu yi Seyduna Muhammad. Wax dëgg Yàlla, ku xool li ko dal xam ni metti na, mettit mënu koo weesu. Am bët comme say moroom, sa bët tàmbalee neewi ba tàmbalee suulu, te bu ñu gaawul gaaw taxawu ko, bët bi mën naa dem ba lii nga xamante ni moo suul bët bi dina dem ba bët bi dootul gis. Ndax dina la neex nga dem ba neewi neew bi suul sa benn bët bi, nga dese benn bët? Ndax loolu dina la neex?
Neexul ma de, parce que bugg naa mu deñ ci man.
Mbaa say xarit wala say ñi ngeen dëkkal duñ lay faral di tooñ ci lii nga xamante ne moo la dal?
Kay dañ may bugg di tooñ kay.
Buñ lay tooñ, luñ lay nan lañ lay woowee?
Dañ maa naan sa bët bi vita bi.
Ay waay, li ngeen di wax Seydina Mohamed ñaaw na. En tant que nattub Yàlla dal ci kawam, ngeen di ko woowee tur bu ñaaw bi nga xamante ni samay wormaak samay teggin mayuma ma di ci jaar. Dund gu sotteegul lu nekk xaj na ci. Kay leen ngeen jàppale Seydina Muhammad ba mu tàggoog fitna bi nga xamante ni moo koy fitnaal. Ñi nga xamante ni ñoo jàppale woon bébé Kadja Yàlla dogal na 50,000 ya nga xamante ni moom lañ doon sàkku ci bonne volonté yi, Yàlla dogal na mat na sëkk ba jébbal nañ ko way juróom bu jigéen boobu. Kon nag 33,000 bari na naam, waaye bariwul. Kay leen ngeen dimbali xale bii nga xamante ni moo di Seydina Muhammad. Yaakaar dafa foor, mu ànd ak way juróom bu tedd bi jóge fële ca diggante Kaffrine ak Mbirkilaan ci dëkk àll yi. Kay leen ñu jàppale Seydina Muhammad, waaye lu waay am, lu waay mën, tàbbal ci sa ñaq. Liggéey bii kat liggéeyu tey la, waaye fayuk ëllëg yomal xiyaamatul akbaru la. Képp ku jàppale Seydina Muhammad ba mu tàggali ko ak fitna bii, yal na la Yàlla teral àdduna ak àllaaxira. Képp ku ci tàbbal sa ñaq, Yàlla boo ko ñàkkati. Képp ku ci def sa xalaat ak sa doole ba xale bii tàggalikoo fitna bii, yal na la Yàlla sàmm, sàmm sa njaboot, aaral la boppam, làq la fu yàq yeggul. Seydina Muhammad mii, képp ku ko tax a réussir ci wàllum l'école bi nga xamante ni ca la nekk, na nga gëm ni tabax nga avenir, te avenir ku ko tabax fay ga bul xam nu muy toll. Kay leen ñu jàppale Seydina Muhammad ba tàggalikook fitna bi. Lu waay am, lu waay mën, jàppale ko, ndax kat li nga xamante ni moom moo di opération bi, dañ ko wax ni fii ak 2 fan boo ngeen gaawee rek ñu daal di leen koy defal. Kon nag na ci ñëpp jàpp balaa 2 fan yooyu di mat, ñu daal di koy jébbal xéewal googu mu mat ba mu dem tàqali ko ak fitna bi. Su demee di def opération bi, Yàlla na ko ci Yàlla sama borom may ndam. Gaa yi ñooy faj, waaye Yàllay wéral. Yàlla na Yàlla delloo sago ki nga xamante ne mooy Seydina Muhammad. Sant nañu leen, gërëm nañu leen. Daañu koy jox paas léegi, ñu daal di delluwaat fële nga xamante ni mooy ca diwaan ba nu jógee. Di leen yëgal ni bi ñuy ñëw fii it maa leen yónnee paas, ndax mënuma woon déplacé wu dem fi nga xamante ni fa la Seydina Muhammad nekk. Moo tax ma yónnee leen paas, ni leen paas leen ci ñëw. Comme def nañ vidéo bi, daañu ko yónneewaat paas mu dellu. Ñu xaar bonne volonté yi réagir ci lu mu gën a gaaw, ñu daal di jàppale Seydina Muhammad te Yàlla rek a tax. Jërë ngeen jëf.